Waxante yu ñaaw yi nekk ci TikTok bi, Abba, nan nga gisee?
Nañ ko bàyyi te xam ni internet dafa nekk lu yàgg. 100 ans loo ci def tey, 100 ans la ciy toog, te ñun duñ dundaat 100 ans. Donc tey da nga dund ba dee, li nga def ci internet du fa deñ. Te ñun ñëpp li ñu nekk ni temps la temps dafa am benn moment boo xam boo ci tollee da ngay réccu lépp loo musoon def. Yàlla nay lu baax nag quoi, mais loo ci def lu bon rek da nga koy réccu par force. Donc internet du fu ñuy lijjante ay compte, du fu ñuy nekk di guerre, du fu ñuy nekk di xeex. Internet pour fun la, foo ak léegi ku ci yeewu am ci xel dina ci liggéey am ci xaalis, mais du pour guerre, du pour régler ay compte, du pour xulo, waaw.
Sa frère Wally, gis nañ ni aussi demoon na fi nga xamante ne mooy États-Unis, malgré que ne visa yi ñu ko may bëriwut, mais il a assuré. Dégg nañ ne tamit waroon na tëgg le 18, mais mujj ko tëgg ba dafa mujj ñibbisi. Nan nga gisee tamit yooyu nga xamante ne nii mu ngi koy dal tamit?
Yooyu yan moo koy dal? Yan yàgg naa dal artiste. Artiste tey yàgg na ñaan visa, ñu may ko temps bu ndaw wala ñu may ko benn temps. Loolu moo ko àdduna ànd. Nga tey kuy jullit, jaamukatu Yàlla, war na di toog ba ci yàgg di laaj Yàlla lan moo tax mu gëj maa teg ay nattu, ay problème. Donc tey Wally nii mu mel nii, lii dal ci moom nii yëpp, alhamdulilah rabbi alamin la ñuy wax, ndax bu dul lii di leneen, te ñaanuñu Yàlla mu nekk leneen, na nekk yii et puis na yem fii. Yi koy dal nii na nekk yii, mais yi koy dal yëpp na yem fii, te xam ne li koy xaar moo ëpp. Te bàyyil ma xel ku nekk ci ay tolof tolof wala ku ñuy woowee ku nekk ci ay tolof tolof ba mu génn ci tolof tolof yi, xoolal après ba fan la mën a jëm, waaw.
Macha Allah. Sénégal qualifié de Coupe du monde, ñu war a dem Coupe d'Afrique.
Waaw, qualifié nañ Coupe du monde comme niñ ko defee woon, qualifié nañ Coupe d'Afrique. Crépin moom woo, Crépin il est exceptionnel. Donc réew mépp, àdduna yëpp, fi ñu toll nii Crépin la ñuy wax, parce qu'il est effacé, yar, am teggin, am fulla, am fayda, di jouer, kenn du ko waxal. Donc moom fañ toll nii damaa faral taxaw léegi ñi dul wax yëpp ay Sadio yooyu nga xam mënuñoo waxal seen bopp, ma nekk seen porte parole di leen waxal. Waaw, di leen waxal, te xam naa ni booy yi duñ ma seetaan. Su ma waxee ba mar wala ma wax ba sonn, dinañ ma ni kaay noppalu ko fii wala am naanal lii, samay xarit lañ. Donc di wax équipe nationale félicitation encore une fois, te xam ni ñoom xam nañ li football mën, football rek ko mën. Politique ku ci nekk am na foo far, mais Sénégal mooy football, am but wala mu gagné, am ndam, 18 millions de Sénégalais yëpp kontaan, xol yëpp féex. Donc football moom loo ci def amoo loo ciy perte, parce que dinañu fexe nga bég, sa soxna bég, say doom bég, sa yaay bég, famille bi yëpp bég. Donc moo tax équipe nationale bu xewlee, gars yi lañu jàppoon yëpp dañ koy bàyyi. Ñu ngi leen di encouragé, di leen ñaanal Yàlla ci ñaari compétition yëpp, Yàlla nañ ci am ay ndam yu rëy rëy rëy, waaw.
Ñu génn ci match boo xam ne mën naa ne amoon na tuuti coow, parce que am na ñu doon taxaw naan dañuy boycotter match bi ndax cherté yi nga xamante nekkoon na ci billet yi. Mais est-ce que loolu yoon na, équipe nationale du football ñu war a boycotter match?
Waaw, waxuñu woon dañuy boycotter pour dañuy boycotter, dañ ko waxoon rek parce que dañuy mer. Xam nga tamit, gis nga ñun ak suñu autorités yi, ñun ak équipe nationale, faaw ñuy tiitalante. Ñu ñuy tiital par yenn saa naan ñu billet 3000 lay jar, ñu tiit ne leen ñun tam duñ ñëw. Loolu dañuy tiitalante rek, mais président fédération bi moomul équipe bi. Sadio Mané lim ñu indil ci ay coupe ak ay trophée, moomul équipe bi. Kenn ëppalewul kenn ci équipe bi, parce que équipe nationale du Sénégal boo xam ne sénégalais yee ko moom. Donc loolu ku ci nekk am nga droit wax ci sa xalaat. Tey boo nee billet 3000 la, man Abba ma tiit, parce que ci banlieue bi laa dëkk, damay génn ne la duñ ñëw stade, dañuy boycotté. Mais kenn boycotté wul, stade baa ngi fees, mu ngi neex. Et puis xoolal bi match bi jeexee ba Sénégal dóor ba pare, ndax da ngaa déggaat ku wax ci waxu billet wala waxu boycott? Sénégal bu gagné, fàtte nañ problème yi fi amoon. Donc moo tax ñun ñëpp a bokk li ñu bëgg, ñun ñëpp a bokk fi ñu jëm, nañ xàccandoo di dóorandoo ba pare di waxtaan, c'est très important.
Ok, merci beaucoup Abba, ñu ngi lay remercier. Bu fekkee am na loo bëgg a tàggatoo tamit.
Di kontaan, di wax ni yow rek laa gis ci journaliste buy toog di laajte lu mat 10 questions wala lu ko ëpp, te doo xool téléphone, doo xool kayit. Vraiment macha Allah, yàlla na Yàlla sàmm la bu baax a baax. Nga def sama fierté tamit, parce que dañoo bokk lu ñu dul séddoo. Youssou Ndour mooy sa papa, mooy sama papa, ki nga xam ni moom mooy Papa Ngagne. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax sa femme et moom Papa Ngagne, maa ngi koy kontaanee bu baax a baax a baax. Di bég ci encore une fois waa Sénégal 7 yëpp, parce que boo ma waree invité, Sénégal 7 gépp a may woo, wuyul jaari, wuyul jaari Penda ak ñoom ñëpp rek, maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax. C'est une fierté di la gis ngay avancé, c'est une fierté di la gis nga effacé. Bu la neexoon ñu lay dégg ci ay wax yi ni xale yi mel yëpp mel nga ko, li xale yi am yëpp am nga ko, intellectuel nga, bopp bi baax na, mais yaa ngi nekk sa ruq di liggéey. Yàlla na Yàlla sàmm la, yàlla na Yàlla defal la jàmm bu baax a baax. Jaari sa caméraman bi ak téléspectateurs yeeg équipe bu Sénégal 7 yëpp, maa ngi leen di kontaane. Jaajëf, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.